Moom da koy simplifier. Man mii di wax ak yow, Abdou Nguer tax na ma comprendre yu bëri. Et puis xale bu set loxo la, xale bu Yàlla baaxal la. Li ñu ko ñaanal mooy Yàlla na Yàlla sunu borom bi gën ko yokk.
Amiin.
Fii mu dugg génn fa, te dafa dugg ak dignité, toog fa ak dignité, génn fa ak dignité. Loolu mooy li ëpp solo. Bu ko defee nag, conseil des ministres bi ñu ñëwoon ci rek. Conseil des ministres bi ñàkk xorom la. Defe naa li ci ëppoon mooma tegal ma ko nii, li ci ëppoon xorom rek mooy lu ñu ko waxee woon dëgg-dëgg, Ousmane Sonko ñëw na toog, yow def yaru, def réglé, def normal. Wax dëgg fa Yàlla, conseil bi am dara lu am xorom nag. Loolu premier ministre toogoon na pat, Abdourahmane Diouf toog na ne pat nee tuuti na. Loolu lay jàngat bi. Man Oussou mii le toog na, def yaru, def patt, def réglé, pas de bruit, pas de xumb-xumb, pas de rëm tëmb tëm, pas de gaaruwaale.
Gaaruwaale set.
Ah, naa ma xool naa ko démb, nee woon naa ko boo toogul tey ci conseil des ministres bi. Dama may sama ñaan bi Yàlla différé na ko, ndax dëgg dëgg te man dégg naa fajar la dem, lépp lépp pour fen loo ma. Dégg naa fajar la dem, fajar conseil des ministres. Dangaa usu ndekkiwul sax, fa la ndekkee. Moo bi buntu ba toog, dëju toog. Dégg naa sëñ Bass ñëw, mu jóg na garde à vous monsieur le président, mes hommages, mes respects, daal di ñëw nuyoonteeg As, le nouveau chouchou du président.
Ndeysaan.
Waaw, As njàpp ñëw toog, dégg nga usu daay def yaru. Usu léegi dëgg-dëgg gi yaru mu yaru. Li ma jaaxal na ci conseil des ministres bi mooy est-ce que c'est normal que Oussou dafa benn communication ci terra, waaw, terra communication wu donc conseil def na communication ñàkk xorom moom.
Def na communication.
Waaw, mais xam nga man seen ay baax baax, man nekkuma fi pour wax ko. Bu amoon benn sax rëq-rëq ma wax ko. Gis naa daal ay quelques changé nañu ay quelques Petrosen yooyu, mais c'est pas intéressant. Mais est-ce normal ne tuuti Oussou mi di waaj a terra communication ca assemblée ba le 28?
Waaw.
Est-ce que waru ci woon war fa am tuuti virgule, tuuti benn quelques mots wala dara wala?
Ah si, pour les questions d'actualité, moi je crois que waroon nañ cee waroon nañoo war bon, la communication bi ci premier ministre waroon def ci conseil des ministres bi mooy demander à tous ses services de préparer ñu li nga xamante ne moom mooy question d'actualité yi. Fi nga xamante ni loolu la ñu def depuis le début, ñu préparer ko, jébbal ko pour préparer la question d'actualité bi nga xamante ni moom la premier ministre di dem def. Donc loolu waroon nañ ko Loolu waroon nañ ko def ci communiqué bi.
la nar a préparer ci la ma. Waaw, au moins.
Bu dee nekkul ci communiqué bi.
Nekku ca de.
Teera dàggasante lañ jëm kon. Bu dee nekku ci, nekkul teera kii, teera dàggasante lañ jëm.
Teera dàggasante
Non, en réalité teera dàggasante la parce que xam nga
teera dàggasante la. Pourquoi pour toi?
Pour moi amul benn urgence bu war a mën a tax Ousmane Sonko muy dem pour def li nga xamante ne moom mooy question d'actualité. Ñaata weer Ousmane Sonko ba mu gëjee Assemblée nationale nii, ñaata mois la?
Yaa gën a.
C'est 8 mois.
8 mois.
Avant ñuy jàpp Abdou Nguer semaine boobu noonu.
Te bu xam Ca la waxee woon wax ju rëy ja.
Mois boobu. Oui, ça fait 8 mois.
Ça fait
Durant tous ces 8 mois là, lan moo ko tere woon dem Assemblée nationale?
Pourquoi maintenant léegi lan lu ma def assemblée ak contexte bi li fi xew?
Il veut tout simplement montrer à Diomaye. Mooy li ma wax.
Maa tey assemblée.
Maa tey Assemblée nationale. Te moom wax na ko, en fait daf ko wax, dégluwuñ ko. Mu bëgg ñu ko wan.
Ah, preuve ñu wane noonu.
Oui, daf ñu wan ne ñu moom moo yore majorité assemblée, ñun gëmuñu ko. Léegi vendredi la ñu koy wan. Tous les députés vont faire allégeance à Ousmane Sonko.
Ba gaaruwaale.
Benn gaaruwaale.
Gaaruwaale.
Benn question boo xamante ne jëm na ci Ci réew mi.
ci réew mi. Doo ko
Boo moytul, député opposant yi ñoo ko fay tur, ñoo ko fay kii. Te ku ko ci posé du la tontu. Ci li Non, da lay xas.
Da lay xas.
Te ci li député yi di wax ci loolu noonu, diggante moom ak Diomaye, ci loolu la ñuy nekk. Loolu la ñu nar a nekk ba ngoon jot.
Waaw, loolu moom te nag, mais man xam nga nag ma neen tudd foofu lu ma fa neexa mooy usu nga xam ne fi ñu toll nii moom xam naa ne gémmiñ gaa ngi xasan. Xam nga usu nag mënta noppi, tekkaaralam gi si ñàkk pexe la tekkaaralee. Dina dem fee waxaat fa ay wax yooyu, wax fa gros mot.
Te dafa mën show.
Dafa mën a show. Dina fa dem njaat, dégg nga, préparé yëre olof comme àjjuma la, xaama joxaat ko quelques indications. Dina dem sol fa yëre olof, dégg nga, def njàppam, Ah, gétt gi gis naa ñuy fa teg ay affiche, joxe ay numéro naan fan zone beeg yi kenn xamul fa lañ ne. Fi ñu toll nii, géttam gi yëpp laa la wax, gétt gi tout la gétt de Oussou ña ngay waajal le 28. Le 28 moom nañ ko def rek genre journée morte, ville morte, liggéey du am ci réew mi. Gétt Ousmane Sonko gi yëpp, après le terra meeting bee terra dagg sante lay def, dégg nga, lépp ci nappaate ak xuuxalaate de kële tontuwaale XY, dégg nga. Donc te normalement question d'actualité, Abdourahmane Diouf day ñëw.
Dañoo.
Ah waay ndaw Samba.
Éducation dañoo, bien sûr.
Yow day ñëw.
Non, man waroon na fekk ma nekk député quoi.
Waaye wax dëgg, yow Abdourahmane Diouf day ñëw, yow As day dem.
Daa day dem.
Te As bu demee.
Ah, dem de.
Ak gétt ga, gétt gi ñëwaale. Te dégg naa nee nañu gétt gi, nee nañu bii exceptionnellement dugg, xam nga man damaa dugg seen groupe bi, infiltré seen groupe bi. Dégg naa ñu naan soxlawu sax carte de presse, carte d'identité nga dugg. Fi ñu toll nii ña ngay sa réseaux sociaux ya, ña ngay woote Rita Mbale rassemblement national pour dem def ay allégeance à Oussou. Oussou profité war fa profité waale.
Wallaay campagne.
Def teeraa dagg sante, teeraa toroxalaate, teeraa tontuwaate. Dina fa tontul Madiambal. Non, du tontu Madiambal ñama.
Yée, xalaatu ko, du ko laal.
Non moom, mais man xam nga nag, gis nga nag, nee na tuuti.
Du ko laal.
Fii laa nar a bàyyee opposition bi bu ñu laajulee Ousmane Sonko ca accusation Madiambal yi. Abdou Mbow moom loolu ci loxoom laa ko teg.
Ah, Abdou Mbow.
Abdou Mbow moom laa teg ci loxoom.
Ay 2 minutes, 3 minutes la.
Waaw, mais
xanaa président groupe parlementaire, kan mooy président groupe parlementaire?
Mais kii sama yaay jël Aïssata Aïssata Tall Sall dugg si ay.
Aïssata Tall Sall. Moom c'est que moom nag dafa kii quoi.
C'est dafa tubaab war na xam laa yaakaar. Waaw, dafa te affaire actuellement fii mu toll nekkut affaire femme d'état. Fi ñu toll nekkut affaire raffinement. Fi ñu toll nii affaire vulgaire la, nañu vulgaire.
Na ci xëpp.
Fi ñu toll nii xëpp kaani gis actuellement nii. Non, vraiment sama yaay ji Aïssata, bëgg naa ko trop, mais actuellement nekkul tolluñu ci ay wane classe ak maanaa. Fi ñu toll nii dañoo toll ci raak sànnante xeer lañ toll. Te Oussou mii pour nga jàkkaarloo, il faut nga vulgaire.
Ouais, parce que les présidents du groupe parlementaire, ils ont combien de minutes?
Il faut vulgaire. Est-ce que ñu am 5 minutes?
5 minutes xaw ma 10 minutes.
C'est ay 5 10 minutes.
Donc ñoom, waaw, ñoom.
Mais Mais Aïssata moo dimbali sant suñu yaay ji mu jox ko Abdou Mbow.
ils auront largement le temps.
Nañ ko joxal Abdou Mbow.
Ñoom Abdou Mbow daal, xam nga buñ ñëwee, buñ nuyoo.
Waaw.
Buñ ne Jarul nuyoo, ñëw rek léegi nga salaamaaleykum.
Jarul nuyoo. Maaleykum salaam.
Sama question mooy indi leen ma ay di ko bombarder ay question.
Waaw, donc sama question mooy Abdou Mbow moom dina ma jaral, mi ngi may seetaan, waaye dina ma jaral soo paree fii Abdou Mbow foo mu jël ko briefing ak moom.
Oui.
Waaw, kon Abdou Mbow dafa jar briefing, ndax ñu Abdou Mbow lañu teg suñu yaakaar. Abdou Mbow salaam, jarul nuyoo, jarul perte temps, jarul nuyoo, jarul dara. Allo parte allo waa premier ministre Madiambal Diagne nee na fi question de sécurité, document, rapport teg na ko ci table Diomaye, woo na kii nu mu koy ministre des Forces armées day ñëw.
Ministre des Forces Dina
ñu laajaale ko. Léegi ñu pare foofu, Abdou Mbow enchaîné ne ko sa doxantu week-end, sa umra week-end bii, dégg nga la sa Madiambal wax. Madiambal nee na, dégg nga, da nga demoon naa yi woon nga demaale jàddaale al ayib loo fa defe ji woon. Ba pare ñu ñëwaat tamit ne ko léegi yow yaa ne woon doo toog ak kii Abdourahmane Diouf, kuy luubal bokk ci yéen. Abdou Mbow daal ñun fi ñu toll nii mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg.
Mooy sunu dernière chance.
Mooy sunu dernière chance. Abdou Mbow mooy sunu dernière chance, wax dëgg fa Yàlla.